Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Moo ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Wi leen di like, bës cloche de notification bi, bañ a fàtte abonné. Vidéo bu nu dugal ngeen man si jot. Cheikh Omar Diagne yëkkati na ay kàddu, daal di xamle que ne nag liñ doon wax ay jamono, muy moom, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko, ba Yàlla def jamono bi nag ñoom ñu féete si pouvoir bi. Ñii nga xam ne nag ñu ngi coow ne dañoo sàcc alalu réew mi, bu ñu rëccee si mbir mu ne mel, moom Cheikh Omar Diagne li moo xam ne mooy que ne nekk dafay jàpp ne rien n'est sérieux dans ce pays. Waaw, Sénégal daal kon mën nañ ne jamono bi moom lu waay neex mën na def. Dinañ si dikk ak ay jàngat yi nga xam ne nag amal nañ ko si coow li nga xam ne jamono bi mu ngi am. Ñoom ñi nga xam ne nag ñu ngi tuumaal que ne nag alalu réew mi dañ koo jël, waaye nag pouvoir état du ay caaxaan. Tamit nekkul ne ñoom ñi dañuy ñëw rek fekk leen fi ñu nekk rek daal di jàpp tëj. Non, non, mbir yi dafa am ay procédures yoo xam ne dañ koy topp kenn par kenn, ñoom ñi benn par benn, ba jàpp leen loxo ci poos wala loxo buy waaj a dugg ci poos ak lu mën di xew rek, moom kenn mëntu rëcc. Nekk kàddu yoo xam ne Cheikh Omar Diagne moom yëkkati na lu ni mel. Dinañ si dikk ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag dinañ ko si amal si lu ni mel, ndax li ñuy wax rek, mbir yi moom du yombe noonu, waaye daal kenn jàpp nañ ne du mën a rëcc.
État dafa am nu muy doxee. Mënoo xëy benn suba rek dal ci kaw nit parce que sàcc na alal, joxoon nañ ko ay responsabilité, amoon na ndombal tànk, ministre la woon wala député la woon wala koo xam ne directeur la woon, fa mu doon nekk xaalis moo fa doon génn, mu luubal, nga xëy benn suba rek dal ci kawam. État du doxee noonu. État am étape lay doon. Ñi sàcc alal ji xam nañ ñi sàcc nañu, ñi luubal xam nañ ñi luubal nañu. Kon mënuñoo xëy benn suba rek dal ci kaw nit comme ça. Il faut des preuves, il faut que preuves yooyu ñu publier ko ba Sénégalais yi gis ko, teg ci seen bët. Rapport yi nga xam ni Cour des comptes def na ko, OFNAC def na ko, IGE def na ko, rapport yi nga xam ni état bi yëpp tegoon na ay check point yoo xam ni rapport yooyu yëpp nañ koy génne, publier ko, Sénégalais yi xam ko, moom mu teg ci bëtam, Sénégalais yi teg ci seen bët, ñëpp teg ci seen bët. Loolu lu am solo ba ñu xam ne rapport yi mi ngi fii, génnee nañ ko, gis nañ ko, publier nañ ko, moom gis na ko, avocat yi gis nañ ko, moom ay avocat gis na. Su boobaa nag bu ñu ko woowee nag di ko laaj, dañ koy bàyyeeg état mu doxal liggéeyam. Ko dama bëgg patriote ak Sénégal yi def ko seen bopp. État dafa am nu muy tëddee, dafa am nu muy doxee. Am na poste yoo xam ne mënuñu xëy benn suba rek jox ko nit comme ça. Du poste yëpp nag la ñuy jox waa Pastef, du poste yëpp rek dañu koy jox ñi nga xam ne ay patriote la. Am na poste yoo xam ni dañ koy jox nit koo xam ni daf koy yeyoo, mën ko, am si expérience, loxoom set te bokkul Pastef. Ni Abdou Diouf doon def, Macky Sall doon ko def, Abdoulaye doon ko def, ñun duñu ko def. Jël poste yëpp jox ko ay nit ñoo xam ni politique la ñuy def. Yow la nga sa jublu mooy jox naa leen poste de responsabilité, alal mu nga fa, defal leen ma politique, tibba leen, sàcc leen, defal leen ma politique, mu mën a faluwaat. Ñun doxuñu ci yooyu, ñun doxuñu ci ay deuxième mandat ki troisième mandat. Ñun li ñuy dox mooy li ñor askan bi. 5 ans yi, les Sénégalais nous ont élus pour casser le système, les Sénégalais nous ont élus pour ñu fexe ba seen dund yomb. Ci loolu la ñuy dox. Ay poste ak ay RTS ak yooyu yëpp dinañ ko raxas ba mu set wicc, mu benn problème. Li Racine Talla nekkee nii, jël RTS mel ni ñun Pastef ñoo ko moom, loolu suñu yoo nekku ci. La mu doon defal Macky Sall di ko defal Ablaye Wade, su yaakaaree ni mën na ko defal Pastef ñu bàyyi ko foofu, day ndax boppam. Tey jii bu ngeen demee RTS, lu ngeen fay fekk day mel ni Ousmane Sonko moo moom RTS, day mel ni Pastef moo moom RTS. Te loolu jaaduwul, bëgguñu loolu, santuñu ko ko, te dinañ ko dàq teg fa keneen ku neutre. RTS Soleil, Sénégal yëpp ñoo ko bokk. Mais nag en tant que président de la République, am nga fa temps d'antenne, Pastef am na fa temps d'antenne, parti politique yëpp mënuñu foo am temps d'antenne. 380 partis politiques mënuñoo am temps d'antenne RTS. Dañuy xool élection yii, yan parti ñoo demoon, ñan la ñu remboursé, nga xam ne def nañ plus de 15 %, remboursé na leen seen caution, ñooñu mën nañu am temps d'antenne. C'est normal parce que am na lu ñu signifié ci réew mi. Waaye koo xam ne 0,1 nga am, 0,2 nga am, ñu nekkoon 19 candidats, kooku kon di ko jox temps d'antenne, mënta am temps d'antenne.
Na dem liggéey ji, massifier ba élection yi bu ñëwaatee, bu prouver que ni Sénégalais yi bàyyi nañ ko xel, bu ba jox ko temps d'antenne. Am na dem benn émission buñ doon buñ demoon bu nekkoon RTS, ma dégg benn waay, am na sax defe naa monsieur Sow yónnee na ma ko, waaye man am na ku ma ko yónnee. Ñoo naan dañuy def, Macky Sall dafa amoon projet recruter xaw ma ñaata gendarme, xaw ma ñaata policier. Je dis à Bassirou Diomaye Faye: loolu bul ko def. Ce n'est pas le moment de recruter des policiers ni des gendarmes. À la rigueur, mën nga recruter des pompiers, mais ce qui urge, c'est les médecins. Ce qui urge, c'est les infirmiers. Ce qui urge, c'est les gynécologues wala ay assistantes sociales. Lii booy recruter, ñii ngay recruter: des médecins, des chirurgiens, domaine santé yëpp nga recruter. Ay pompiers peut-être, je suis d'accord, ay assistantes sociales yoo xam dañ dugg ci quartier, ngay liggéey ak ñoom, ñu recenser jafe-jafe yi. Loolu je suis d'accord, mais ce n'est pas le moment de recruter des policiers ni des gendarmes, ça ne sert à rien. Loolu bu ko Macky Sall defee, boo ñëwee décret boobu na nga ko génnee teg ko fële, amaluñu benn njariñ. Li ñu yor ci ay policiers doy na, li ñu yor ci ay gendarmes doy na, li ñu yor ci ay militaires doy na sëkk, doy na sëkk. Mais li ñu manqué, xam ngeen ko, mooy des infirmières, des gendarmes côté santé ak ay assistantes sociales, parce que le pays a besoin de social sur tous les domaines. Réew mi dafa bëgg social parce que les Sénégalais sont fatigués, ils tirent le diable par la queue. Xam ngeen li saaku ceeb di jar, xam ngeen li suukar di jar, xam ngeen facture courant, facture ndox, xam ngeen santé ni mu jafe-jafe yi ci am. Si loolu la ñuy xaar su nouveau gouvernement la. Mais nag état nag dafa am calendrier, am na yoo xam ni mënoo xëy suba rek def ko. Su fekkente ni yaa ngi soog a jot nguur goo xam ni benn système moo fi nekk depuis 1960 ba ñu daaneel système bi ak jafe-jafe yi ñu indil yëpp, kon mënuñoo xëy benn suba rek jot état boo xam ni il est en lambeau, ñu bëgg a satisfaire ñëpp. Am na ay journalistes yoo xam ni jarul nga leen di déglu, am na journalistes yoo xam ni jarul nga leen di déglu parce que tekki wuñu dara. Fi Macky Sall nekkee, jafe-jafe yi mu doon def kaasuñu ko. Dañu bàyyi ba Macky Sall jóge fi, ñu naan la léegi nag rectifier bi erreur. Te ba ko Macky Sall defee, dafa toog jàpp njàmburam, ànd ci, waxu ci, parce que qui ne dit rien consent. Macky Sall dem, ñu naan erreur bii nag réparé ko, doo ko réparé. Am na erreur yoo xam ni Macky Sall moo ko defoon, mais ndànk-ndànk lañ koy réparé. Te soo koy réparé, bu la kenn teg pression. Li ma lay ñaan daal mooy gouvernement bi ak ministre yi, bu leen kenn teg pression te bu ñu nangu encaisser pression. Am réew kenn du ko defal ci 3 weer, ça demande du temps, un diagnostic, xam état des lieux, soog a nag commencé.